Asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen bëggee bu baax a baax. Wax ci décision Conseil constitutionnel bi nga xam ne c'est une décision historique, waaye taxul na ñun dañoo ànd ak Conseil constitutionnel, parce que li ñu def nii, bi ñu ko njëkkee woon, dinañ gën a am woy bu gën a rafet. Waaye nag ba tey tamit baax na. Wolof Njaay dafay faral di wax ne jàppkatu jaan, jaan moo koy mujjee. Man mosuma woon a gëm ci àdduna ne ci régime Macky Sall bii nii dinañ dem ba Conseil constitutionnel di ñàkk ànd ak moom ci bëgg-bëggam. Ndax bu leen fàtte ne candidature président Ousmane Sonko, li ko commencé ci élection législative yi juillet 2022, waa Conseil constitutionnel ñoom ñoo jëloon liste bi, éliminé ko, muy liste titulaire bu Yewwi Askan Wi, parce que boobu Macky mu ngi ci ay manœuvre politique am di bañ président Ousmane Sonko nekk député, ngir bu ko bëggee song ci mbiru dossier judiciaire yu ñu ko ubbil mu yomb. Mu fexe ba éliminer titulaire yi, jàllale ñi nga xam ne ñoom ñooy suppléants yi, jàllale titulaire yu Bennoo yi, daal di éliminer seen suppléants yi, couper la poire en deux. Te loolu teguñ ko woon ci loi, teguñ ko woon ci dara, teguñ ko woon ci code électoral, teguñ ko woon ci dara. Waaye ci luñ ko tegoon pour faire plaisir à Macky Sall. Te Conseil constitutionnel bi ñoom ñoo ko defoon. Te code électoral bi dafa wax ne liste li koy composé mooy ay titulaire ak ay suppléants. Su mënul nekk rek, dañuy éliminer yépp. Waaye boobu xam nañ ne ñaari liste yëpp am na problème. Mënoon nañoo arranger pour apaiser tension bi ak climat politique bi, mais dañ ne nañ ko def occasion pour éliminer Ousmane Sonko, parce que mooy tête de liste bi. Waaye bu ci Ousmane Sonko bokkutoon, ku noonu ñaari liste yëpp dina jàll, parce que liste bu Ndakaaru bu Barthélémy Dias jiite woon amoon na problème, mais mujj nañ arranger ba mu jàll. Kon foofu jàppale nañ Macky Sall ci lu mu bëgg. Beneen bi mooy li tax Macky Sall préparé Badio Camara depuis Cour suprême ba Conseil constitutionnel pour def ko président bi gannaaw bu Pape Omar Sakho retraité, c'était pour éliminer Ousmane Sonko, mu bañ a nekk candidat, parce que boobu ubbil na ko ay dossiers judiciaires yu bari, di ko accélérer pour nga xam ne bu ñëwee Conseil constitutionnel rek ñu éliminer ko. Yéen a ngi gis avocat Ousmane Sonko yi xeex nañ, def lu nekk, ñu xañ leen fiche de parrainage, ñu xañ leen attestation de dépôt bu CDC. Waaye biñ ko yóbbee Conseil constitutionnel, maître Ciré Clédor, Badio Camara daf ko rejeté, ubbi enveloppe bi à son insu, te amu ci woon benn droit, ndax enveloppe bi dañ ko scellé woon. Waaye boobu ñu ngi doon ut yoon boo xam ne si la ñuy décourager loo Ousmane Sonko ak ñi mu àndal. Waaye Ousmane Sonko gën a dëgër rek, ànd ak avocat yi di continuer di xeex, parce que bëgguñu woon sax mu àgg Conseil constitutionnel. Moo tax ñu ko joon ko DGE ak CDC pour mu bàyyindi ko. Te boobu am na yeneen stratégie yu mu tegoon, mooy vidéo yi mu doon def bi ñu ko barricadé pour jàllale ay candidats yam, parce que xam na ne moom gars yi bu ñu jógee ne du jàll rek du jàll, parce que xam na Macky Sall bu baax a baax, xam na administration sénégalaise bi ñu ko Macky Sall téye woon, xam na tamit justice bi ñu ko Macky Sall téye woon, donte am na ay juges yoo xam ne ay bañkat lañ, te wane nañ ko, ku ci mel ni juge Sabassy Faye Ziguinchor ak juge Ousmane Thione. Waaye fa nga xam ne mooy instance yi ñuy dogalee, di ay Cour suprême, ay Conseil constitutionnel, ay cour d'appel, ñam fay teg ñooñu moom daf leen di téye ba lu mu bëgg dañ ko koy defal. Day dem ba am confiance ci ñooñu, bu tëddee day nelaw. Léegi nag dem na ba à la dernière minute, Conseil constitutionnel defal nañ ko lenn lu mu bëgg, mooy l'élimination de Ousmane Sonko. Waaye tamit am na leneen luñ ko xañ tax mu mer, mooy li tax Bassirou Diomaye Faye jàll te Karim Wade jàllul tamit, parce que bëggoon na Karim Wade jàll, parce que dafa dialogué woon ak Karim Wade, Khalifa Sall, ne da leen di indiwaat pour def leen candidat, éliminer Ousmane Sonko. Moo tax Macky Sall yàgg na yàq te yàgg na bew. Ñi mu waxoon ne dañoo sàcc xaalis sénégalais yi, condamné leen, ñooñu la indiwaat ne léegi Da ngeen di bokkaat. Xam nga Macky dafa demoon ba téye Sénégal, ba jàpp ne moom mooy yàllaay Sénégal, maanaam lépp lu mu bëgg ci réew mi loolu mooy am. Maa ngi doon wax sama benn vidéo bu reetaan lu ma naan Macky mooy borom na am mu am, borom du am du am ci Sénégal, parce que li mu mas a bëgg lu bari, ndeysaan, daka daan forcer mu jàll, jaay doole, parce que ñëpp la téye woon, police, gendarmerie, justice, fépp fu doole ji nekk, administration bi, ñëpp la téye woon. Ba pare nag di ko xeexee ay adversaire politique am. Te njiit warul mel noonu. Macky loolu moo ko sànq. Léegi nag bi Conseil constitutionnel éliminé Ousmane Sonko, ñoom Ousmane Sonko moo nekkoon seen problème, parce que yaa ngi doon gis gaayam mi ñu ngi doon wër ci télé yi: Sonko du bokk, Sonko du bokk. Te buñ ko dalee wax dafa yàgg, te teguñ ko ci yoon, teguñ ko ci dara lu dul nee nañ ñoom ñoo yore nguur gi, ñoo am doole, dañuy éliminer Ousmane Sonko, du nekk candidat. Te ñu ngi fàtte ne des millions de Sénégalais ñu ngi bëgg Ousmane Sonko, mais respecté wuñ Sénégalais yi, faale wuñ leen, teguñ leen fen, defuñ sax Ousmane Sonko nawle. Te loolu moo leen indil jafe-jafe yi yëpp, ñàkk a respecté Ousmane Sonko, ñàkk ko jox cër. Sénégalais yi mënuñoo gis Macky Sall bëgg ko en 2012, gis Ousmane Sonko bëgg ko, ñu ne ñoom lu tax Sénégalais yi di bëgg Ousmane Sonko? Foo leen fekk ñu ngi jéem a minimiser Ousmane Sonko, di ko jéem a toroxal, di ko jiiñ ay viol ak di ko jiiñ ay sàcc portable ak ay terroriste ak ay rebelle, moom ñoo àndal di jàpp di tëj. Mu nekk loo xam ne lu ñaaw la, lu salte. Léegi Conseil constitutionnel boobu noonu éliminé nañ ko Ousmane Sonko, te ñoom ñu ngi doon wax ne Diomaye mënta jàll, te teguñ ko woon tamit ci loi, teguñ ko woon ci droit. Diomaye jàll nag rek, Macky Sall jaxasoo ne éliminé naa Ousmane Sonko. Léegi Ousmane Sonko def na ay stratégie am, génnee ay vidéo yam. Ah, Conseil constitutionnel génnee na liste définitive bi, Diomaye Faye bokk na ci. Waa Pastef ñu ngi remobiliser waat pour préparer seen campagne. Gaa yaa ngi rallier di dem ci coalition Diomaye. Affaire bi am doole. Mu def ay sondage, gis ne Diomaye mën na ko gagner premier tour. Mu ne wax dëgg Yàlla, man su ma Diomaye gagner, dafa ak moom passation de service dina metti. Beneen bi mooy su ma bàyyee détenu politique yeeg ñi ñëpp ba Diomaye gagné, génnee leen, jéemuma def ay waxtaan pour xool nu ma libérer détenu politique yi, jéemuma def ay nu mu tuddati, jéemuma def ay loi d'amnistie. Su boobaa mbir mi day gën a métti ci man. Moo tax nag mu commencé libérer détenu politique yi ba pare ne dafay def loi d'amnistie. Te loi d'amnistie boobu, lu tax mu koy def? Dafa bëgg a jaarale loi d'amnistie bi ci ne Ousmane Sonko moo tax mu koy def pour dëkk bi am jàmm. Mais loi d'amnistie bi pour moom la ak ñi mu àndal, nga xam ne bu ëllëgee ñoom bu ñu pertee nguur gi, kenn du mën a dal ci seen kaw. Te loolu kenn waru kaa nangu, amul benn député bu war a nangu loolu. Loolu warta am. Kenn ku nekk na nga assumer sa ay responsabilité. En tout cas Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye moom, bés bu ñu jëlee nguur gi, bés bu fekkee Diomaye Faye moo gagné, li leen Macky Sall def ci seen jëmm, ñoom mën nañ ko baale. Mais daf fi am yu fi jaar yoo xam ne Macky Sall ay nit yu ko wër yu bon ñoo ko ci dugal. Jàppal, tëjal, rayal, dóoral. Gis nga tey fu mu nekk nii wéet na. Conseil constitutionnel ga nga xam ne ndeysaan moo leen fa teg, nommé leen les sept sages, mooy nommé cinq ya, président Assemblée nationale bi proposé deux, mu nommé leen. Ñooñu tey yàgg nañ ko defal li mu bëgg, mais tey désavoué nañ ko. Parce que Conseil constitutionnel tamit dofuñ, xam nañ ne Sénégalais yi, bi Macky Sall génnee décret bu illégal boobu noonu ba pare, waa Assemblée nationale ne ñoom dañuy yokkal Macky Sall mandat yam, xam nañ ne c'est anticonstitutionnel. Waaye li tax ñu daw res man mooy taxawaay bi Sénégalais yi am, société civile bi jóg, syndicat yi jóg, ñëpp jóg, toutes les forces vives de la nation, communauté internationale bi, ñëpp di condamner li Macky Sall def ne c'est illégal. Fu mu nekk nii xam nañ ne Macky Sall wéet na, Macky Sall il est fini. Mais ñoom it duñ fi nekk tamit di topp Macky Sall ba léegi, parce que Macky Sall dara desatu foofu mu nekk ni jeex na tàkk. Léegi nag Macky Sall, li tax tamit Conseil constitutionnel def ko lii tamit ci beneen côté mooy ne li mu bëggoon Conseil constitutionnel defaluñ ko à 100%, mooy éliminer Ousmane Sonko, éliminer Diomaye, benn membre Pastef bañ a bokk, ñële jàllale Diomaye, jàllale Cheikh Tidiane Dièye, Habib Sy sax ñoom garaawul, Ñoom Habib Sy, bu doon ñoom ak ñoom rek la, ñoom Habib Sy xam naa du problème mu Macky Sall quoi. Mais le fait que Diomaye jàll ak Cheikh Tidiane Dièye, surtout Diomaye, loolu moo métti Macky Sall ba tax bi mu chamboulé affaire yi, mu ànd ak nag waa PDS, tegal ñoom deal, ne leen kaa leen ñu dem ñu jéem a jaxase carte gi, créer ay commission d'enquête, jiñaate ay corruption yeeg lu ne. Bu ko defee après ñu profito indi benn projet de loi, voté ko ne dañuy aj élection yi. Te loolu yëpp si jaxasoo lañ ko def, bëggoon ko def tamit ci forcing far affaire bi nag jàllul. Ñëpp taxaw, Sénégalais yëpp xam ne li leen boole mooy vote bi. Xam nga tey Ousmane Sonko yàgg nañ ko toroxal, Sénégalais yëpp ñu bëri toog di seetaan naan sama yoon nekku ci. Mais bi Macky Sall waxee ne fomm na élection yi, reporté na ko, dafa laal Sénégalais yëpp, laal communauté internationale bi yëpp, ñëpp génn di ko ñaawlu, dal ci kawam, parce que masta am Sénégal. Léegi nag finalement génne na benn communiqué ne moom d'accord na ci Conseil constitutionnel seen décision bi, donc dina ko respecter. Lii la. Waaye nag taqal nga sa bopp ba pare, Macky Sall. Te lii yëpp ay nit yoo xam ne gëmuñ dara lu dul àdduna, xaalis, privilège, avantage, jël nguur gi di ci noos, fàtte sénégalais yi leen fal, wër ko rek ne ko forcer, defal forcing, ah Sonko waru fee toog, képp ku bokk ci Pastef waru fee toog, tasal seen parti bi, jàpp leen tëj. Loolu dafa doy waar. Macky lu mu accumulé ci ay àq ak tooñ dafa bëri, te nit mën nga kaa gis xeeb ko, fekk sax wàll yu Yàlla la. Boo ko tooñee, Yàlla mën na ko fayul ci tàng-tàng bi. Te xoolal Macky Sall fu mu mujjee, nu mu tuutee. Lan moo ko fi jar ci àdduna? Ay pétrole baa ngi feeñ, gaz baa ngi feeñ, bul dem bàyyi ko fi. Lan mooy pétrole ak gaz? Lan mooy pétrole ak gaz? Yow nekk nga président de la République ba pare, kañ jeex na, sa mandat jeex na, demal sa yoon. Pétrole ak gaz waa léegi suñu ne la yow xaaral, pétrole ak gaz bi yaa ko war a exploiter. Léegi yow xanaa pétrole beeg gaz bi, yow da ngaa war nar a sàcc xaalis bi kon, comme ni ngeen sàccee yeneen xaalis yi, parce que xaalis boobu yéen moomu leen ko, xaalisu Sénégalais yi la, ci Sénégal lañ ko war a def. Léegi loolu tax ñuy xëccoo naan ay da ngaa war a toog, waroo fee bàyyi waa Pastef, waroo fee bàyyi nangam, ay réew mi du ma ko bàyyee nangam, du ma ko bàyyee ñii, du ma ko bàyyee ñii. Mel ni yow yaa moom réew mi, dem ba fàtte ne yow réew mi dañ la kaa dénk, sa mandat bu jeexee da ngaa war a dem. Macky Sall lii ko dal nii tey yépp moo ko yóbbee boppam ak ay nit yu bon yu ko topp ak ay kilifa yoo xam ne da leen dugaloon ci xeex bi te seen yoon nekku ci. Ñu dem ba mënatuñ kaa wax dëgg ndax am fu muy jaar ak ñoom. Ñëpp xam nañ li xew Sénégal de, ñëpp xam nañ li xew Sénégal. Sénégal moom, boo fa nekkee président wala nga nekk boroom xaalis wala nga yore ndomba tànk bu mënti doon, daanaka yow lépp loo bëgg dañ naan la baax na, loo bëgg a def ñu ne defal. Macky Sall nag loolu la ko nit ñi gëmloo, di ko jay président nangam, président nii, doo moroomu gaa yi, li nga fi def kenn def ko fii, réew mi bu ko joxee noonu, mel ni yow réew mi yaa ko moom. Ay nit ñoo ko dugal ci lii ko dal nii. Te tey gis nga bés bu nekkatul président nii, à partir du 2 avril di nga gis ñu bëri jàmbu ko, parce que ña ko doon xeex Parti démocratique sénégalais, ñooñu tey ñoo dawaat ñëwaat, mu def leen ay ministre, ñu toog, lu mu def ñu ne baax na. Am na ñoo xam ne démb ànduñu woon ak moom, dañ ko contrôle, mais ñu ngi ñëw toog ak moom, lu mu def ñu ne ko baax na, lu mu bëgg a def ñu ne ko baax na. Te lu ñuy def noonu ak lu ñuy wax yëpp gëmuñ ci dara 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 dara, lu dul ñoom nañ am oto yu tooy, am passeport diplomatique, am seen ay kër yu baax, profito ci nguur gi, sàcc xaalis, avantage ak privilège, ay luxe, fàtte sénégalais yi nga xam ne ñu ngi xiif, bu ñu feebaree duñ mën a faju, am ñoo xam ne bu ñu añee duñu reer, ñoo xam ne seen doom yi ci ay abri provisoire la ñuy jàngee. Ñooñu ñoo ko waroon tey ba dugal ko ci goutte bi mu nekk tey. Tey nag wéet na, waaye génnoon par la grande porte bi mu waxee ne du ma nekkaat candidat, ñu bëri kontaanoon nañ, donte bëggoon na ko. Bi mu convoqué, dafay décret convoqué collège électoral bi, ñëpp ne ah, Macky Sall bëgg na organiser ay élection. Waaye problème bi yëpp mooy Sonko daal la ko ay nitam yi ko wër di ko gëmloo ne ko Sonko daal nit ku bon la, Sonko waru fee nekk dara, xeexal ak moom.
Loolu moo ko dugal ci guute bi, xeex beeg Sonko bi. Waa léegi lan la ko jëriñ? Macky Sall, xam nga fan la waroon arrêté xeex bi? Depuis mois de mars bi dëkk bi tàkkee, ba mu def discours am boobu noonu ne damay apaiser, discours d'apaisement boobu mu defoon, boobu la ci waroon a pare. Bi mu apaiser ba pare, ay nit toppaat ko. Waaw, Ousmane Sonko boo ko éliminé wul 2024 dafay nekk président, te su boobaa du baax ci yow. Mu fàtte ne moom dafa jiite nation, jël xeexu boppam di xeex ak koo xam ne moom sénégalais la comme moom, moom mooy président yam ba pare. Kooku dafa am ay nawle sénégalais yu ko bëgg, ñu war ko jox cër, joxuñ ko cër. Dem jënd ay matériel de répression uniquement pour Ousmane Sonko ak ay nitam, taal réew mi, yàq dëkk bi. Xoolal dégâts collatéraux yi, lan moo ko fi jar? Fu muy mujjee mooy Macky Sall day toog rek di rëcc, regretter, di regretter rek. Lii yëpp ay nit ñu bon ñoo ko ci dugal rek, ak ay kilifa yu matul kilifa yoo xam ne Sénégal day tàkk, ñuy parparloo au lieu que ñu jóg dox tànk jàmm, wax dëgg fi dëgg ji féetee, ñu ñeme ko. Mais da ngay gis sax dañuy ñëw beddi Ousmane Sonko, dem ànd ak Macky Sall, di ko jay naan ko président nangam, président lii. Te loolu yëpp ça tourne autour de l'argent, xaalis, àdduna. Te dañ ciy gis ay paa yu màgget yoo xamante ni lekk ba suur sax mënatuñ ko. Pour ñu dundaat lu mat 10 at sax, le bénéfice lay doon ci ñoom, ndax ay mag lañ. Au lieu que ñu defar dëkk bi, ñu seetaan dëkk bi di yàqu ndax parparloo ak bon. Tey bu ñu demee ba Alioune Tine ak Pierre Goudiaby di dox tànk jàmm pour lijjanti jafe-jafe yi xew Sénégal, pour amorcer bombe bi naroon a tàkk Sénégal, am na ñeneen ñu ko mënoon, mais defuñ ko. Dañoo croiser les bras, toog ne rayante leen. Am ñoo xam ne buñ génnee, au lieu que ñu wax jàmm sax, duñu wax sax jàmm. Xoolal dialogue bañ doon def, kii naan président gëmmal doo rek, ñii di def ay discours di gaaruwaaleeg, ñii di du n'importe quoi. Échec total, échec total. Moo tax ñu bari doon jooy Maam Abdou Aziz naan bu ko fi fekkoon, bu ko fi fekkoon day jël responsabilité am. Depuis ci mois de mars ba lay jël responsabilité am, taxaw wax ca kaw, ñëpp di ko dégg, mu ne Macky Sall lii na dakk, nañ ko arrêté, parce que fu mu nar a yóbbu réew mi baaxul. Tirer la sonnette d'alarme. Waaye ñi waroon def loolu defuñ ko. Gëm nañ ne Ousmane Sonko dañ ko war a éliminer, te ñoom Ousmane Sonko yàqalu leen dara, joteewuñu ak Ousmane Sonko dara, lu dul Macky Sall mooy président de la République rek. Am na ak Ousmane Sonko problème. Wax nañ leen ne Ousmane Sonko ko bon la, dafay indi fitna, te fitna bi Macky Sall la, parce que Ousmane Sonko bu ñu ko bàyyi woon moom mu toog rek di opposer comme un opposant, di wax xalaatam, di def rôle opposant, problème du am. Mais lépp loo gis dafa am lu ko waral. Lu yëngal lu nekk, la ko yëngal moo ko ëpp doole. Kon daal nañ préparer suñu ay élection, ñu jëm ko def laata le 2 février. Nañ toog ñu waxtaan gannaaw ay jàmm, jàmm dellu siwaat. Waaye nag dinaa nangu lu ne ba mu des loi d'amnistie, parce que ñu rey suñu doom yi, ñi nga xam ne dañoo tax ay nit gaañu, ay nit ñàkk seen ay alal, loolu war nañ ci ubbi enquête mu leer, ndax ñi nga xam ne dee nañ dañoo war a tàlli. Du acharnement, du ay fayuwante, du dara, waaye ëllëg dañoo war a leeral yépp, ndax waajuru xale yooyu noonu ñoom it xam lan moo rey seen doom, parce que justice dafa baax ci réew. Réew il faut mu am justice. Problème bii nii am nii tey, Macky Sall forfaiture bi mu naroon def nii tey, mais justice moo ko arrêté, justice moo ne ko arrête. Te gis nga Conseil constitutionnel bi ñu génnee seen décision bii nii, maanaam Sénégal yëpp dañoo soufflé waat, jàmm di xeeñ, ñëpp kontaan. Macky Sall bindati lettre am bi ne d'accord na communiqué bi, ñëpp kontaanati, mu jeex tak, nga xam ne jàmm mu ngi waaj a am. Lii buñ ko njëkkee woon depuis mars 2021, ku noon jeex na, ku noon dégâts collatéraux yi am yëpp du am. Waaye tey boo xoolee li xew Sénégal yëpp, ci benn xale bu jigéen Adji Sarr la jógee. Ay mag yu bon jël ko, ngemb ko, def ko arme sexuelle contre Ousmane Sonko, ba dëkk bi tàkk fu mu nekk nii. Ah, ay nit am ci ay problème, famille tas ci, ay sëy tas ci, ay xaritoo yàqu ci, ay mag ak rakk yu am problème. Ah, lii bu ñu dalati ba àdduna du tukki, nañ ci jàngee. Macky Sall ayam gii nii dañ ci war a jàng lu bari pour ëllëg Ku ko manti remplacer, nga moytu lii. Même ëllëg buñ demee ba kenn ku bokkoon ci moom ñëw nekk président de la République sax, lii yëpp daf ko war a moytu, moytu nit ñu bon ñi nga xam ne dañuy topp nit ngir intérêt, seen intérêt rek. Gëmuñ Sénégal, bëgguñ Sénégal. Alalu Sénégal la ñuy dundee, deretu Sénégal yi la ñuy jël di naan. Ku yore nguur ñu ànd ak yow, ku yorta nguur ñu, ku yorul nguur ñu jàmbu la di la saaga. Te Macky Sall ci kanam tuuti dina ci xam dara bu perte nguur gi. Salaamaaleykum wa rahmatullah.